Damay bàyyi Dominique, bu ko defee ñu teg audio bi, dégloondoo ko. Bu ñu ñëwee après, dellusiwaat nag ci commentaire yi, mais ce sera léegi léegi, incha Allah rabbi, tout de suite. En attendant doo di.
Xam naa dinaa choqué nit ñu bari.
C'est-à-dire?
Mooy ci kaawu xale bu jigéen bi nga ma laaj léegi.
Nabou Leye.
Nabou Leye.
Nabou Leye. Bëri na Sénégalais yi ma invité tout le temps ne pour naa prononcé wu ci sujet boobu. Masuma si bëgg prononcé. Xam naa ni passage bi dinañ ko dagg, dugal ko ci TikTok fu ne. Mais lenn mën naa leen ko wax: Nabou Leye dañ kaa tooñ.
Ci naka?
Nabou Leye dañ ko tooñ, c'est une innocente. Moom lañ jàpp, dugal ko ci kaso bi. Innocente par rapport au meurtre de Aziz Dabala. Ci naka dinaa ci dugg, dinaa leen jox ay détails. Lii dafay wone un changement extraordinaire dans ce pays. Amoon na ay jamono dañuy jàpp innocent, ñu xam ne kii innocent la, journaliste yi liggéey wax leen ni ñii innocent lañu. Macky Sall teg ca tànkam ne suñu yónnee ko si nañ leen dugal ca kaso ba. Parce que ñi enquêteurs yi, ils veulent se glorifier. Parce que ñi def enquête bi dañu wane ne ñoom ñoo régler problème tel. Affaire suñu paa bi, papa ji Imam Ndaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu ngi fii, un souvenir frais dans nos mémoires. Beneen bi mooy la xew ba fa bayot, ma koy wax saa su ne te dinaa ko wax ba keroog muy wuy ji sama borom. Ñu fekk ay innocent, 27 personnes, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi. Parce que benn enquêteur chef décidé na ne ñii ay reykat nit lañu, sans réfléchir ñu dugal leen. La même chose s'est passée pour Nabou Leye. Bu ñu demee ba ñu xam ne lii du yoon, tooñ la, ay fen la, ay tappale la. Moo boobu nag bàyyil naa ko ñoom Cheikh kii, maa ngi koy regretté. Ay tappale la, ay complot la, moo tax ñu accordé ko liberté provisoire. Mu neex nit ñi wala mu bañ leen a neex, Babacar Touré aqulaay taalam dëggam lay wax.
Mais est-ce que exposé wuñ ko jamono ji moom Nabou Leye? Parce que famille bi ñu ngi naan justice bi waxagu leen lu leer, faram fàcceru leen loo xamante ne moom la ñu mën a teg seen loxo.
Waaw, parce que xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy comprendre benn affaire. Dafa am lu ma la waxoon léegi-léegi, dama ne la prison, c'est pour ñaari chose ba ñett. Benn bi mooy protéger nit ki contre la société, mu bañ a lorati société bi. Ñaareel bi mooy ñu protéger ko, société bi bañ ko lor. Mooy cas bi ngay wax nii. Gars yi ñu ngi koy tëkku, ñu ngi koy menacé, ñu ngi koy wax ne yaa def. Troisièmement, yóbbu nit ki mu réfléchir li mu tax mu dugg foofu, comme ça suba bu génnee dootu ko defati. Mais ñeneen ñi nga xam ne defuñu ko, ñu xam ne ah, lii de su ma ko defee li dal diw moomay dal. Loolu moo tax ñu créé prison. Dans le cas de Nabou Leye, du ma ne des erreurs de, du ma ko tuddee erreur, danaa ci dellu si, édition spéciale laa ci def.
D'accord.
Mais xamal leen ni Nabou Leye, ci li ma xam ci enquête bi nga xam ne def naa ko, ci li ma xam ci ay témoignages, dañu fekk jàmbur ñu tooñ ko. Nabou Leye ni mu mel ak xam naa.
Ayca, mi nga ko, jërëjëf Dominique. Maintenant li nga xamante ne bi déglu nañu ko ci ki nga xamante ne bi mooy Babacar Touré Kewoulo. Loolu nag yaakaar naa ni dañuy bàyyi rek plateau bi, ku ci nekk def ci sa analyse. Donc bu nu paree, waaye doo lii de war nga cee wax. Wallaay ndeysaan, war na cee wax.
Vert mu nekk zone.
Waaw, wax ci nu mu gën a gaawee doo.
Di tax da leen na mujjee defal mboq.
Ah, wax ci nu mu gën a gaawee doo. Alors Ngom Talif, kàddu yi Babacar Touré Kewoulo, bon, c'est vrai, c'est pas la première fois ñu dégg ko, mais quand même li mu ñu wax mooy dañu tooñ Nabou Leye, dugal ko ci kaso bi.
Waaw, Babacar, dama doon xaar mu wax ne dañoo tooñ Aziz Dabala, fekk ko këram rey ko d'abord. Ba pare. Su waxan su tàmbalee woon foofu, danañ ci gën a mën a yaatal. Mais dañoo tooñ Nabou Leye, du Babacar Touré mii moo ñuy wax ndax dañoo tooñ Nabou Leye. Ndax Nabou Leye dafa tooñ, du Babacar Touré mii moo ñuy wax Nabou Leye dafa tooñ. Xam nga kan moo ñu koy wax, Bamba? Police ba dem def enquête, jël Nabou Guèye, Nabou Leye, jox ko procureur, procureur jël Nabou Leye def ko garde à vue, def ko mandat dépôt. Procureur boobu la ñuy xaar mu wax nu Nabou Leye dañ koo tooñ wala tooñuñu ko. Police ba def enquête am la ñuy xaar ñu gis PV bu tax ñu xam ne lii lañ doon toppee Nabou Leye wala toppee ñu ko ko. Nabou Leye tudd nañ ko ci mbirum Aziz Dabala, procureur ko def mandat dépôt.
Jox na ko juge ba, may nañ ko liberté provisoire. Daa tooñ ak tooñut, lu ñu àttewul mënuñoo xam ku tooñ ak ku tooñut. Dëgg dëgg, sérieusement, luñ mbir pour ñu xam diw dañ koo tooñ wala tooñuñu ko, day fekk procureur àtte wala boog day fekk juge bi àtte ba ñu xam yëf yi fan la mujj. Li ñu mën a xam te mën koo jàpp daal mooy Nabou Leye moom jàpp tudd nañ ko ci mbirum Aziz Dabala, def nañ ko mandat dépôt, jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko, def nañ ko liberté provisoire. Procès ba nag, comme aw société aw turam a nga ca te àttee gunu ko, mënuñoo xam tooñ nañ ko wala tooñuñu.
Ñibbi na, ñibbi na daal.
Ñibbi na, ñibbi na. Babacar Touré, boo ko déggee mu wax, dafa wax ba waxaale ay mbiri boppam, mooy ay mbokkam yoo xam ne jàpp nañ leen te neexu ko, muy la xew ba fa bayot, ak ñeneen ñoo xam ne ni jàpp na ne ci politique da cee dugal mbirum politique, ndax dafa wax ne bu njëkk suñ masaa jàpp nit ci régime bi fi nekkoon, bu dan di nga dan lay tooñ jàpp la, comme mu bëgg a setal ne Nabou Leye li tax ñu bàyyi ko mooy daa tooñul. Gis nga Bamba, kenn ku ne niñ la jàppe, wax ma nag ku mas a dugg prison ku nangu ne yaa def liñ la tugal. Képp ku fi dem prison rek wut nga avocat pour weddi ne liñ ma teg defuma ko. Amul kenn ku juge bi di ku police di jàpp fekk la sax nga téye nii yàmbaa, mu leer la nañ li ngay wax mooy du yàmbaa. Amul kenn koo xam ne dañ lay yóbbu nga nangu ne li nga def yaa ko def, ndax li tax ngay wuti avocat mooy weddi liñ lay jàpp, liñ lay toppee. Tey jii am na ñu nekk ci prison bi, lu seen i mbokk di wax? Seen i mbokk dañuy wax ne defuñu dara.
Dañ leen a jiiñ la ñuy.
Dañ leen a jiiñ, amul kenn ko nangu. Mais xam nga kañ la ñuy nangu? Mooy bu juge bi tracé. Le juge bu dóoree ci taabal gi ne def nga wala defoo, foofu la ñuy mën a wax ne niw def na wala defut. Mais ku nekk ci ay loxo yoon moom, yoon bi la jàpp rek moo la mën a setal. Babacar Lo, Babacar naka?
Touré.
Babacar Kewelo, Babacar Touré, man du moom laay xaar mu wax ma ne Nabou Leye dañ koo tooñ. Du moom laay, du tey, du moom laay xaar mu ne tooñuñu Nabou Leye.
Vraiment.
Du Papa Ndiaye bu Walf, du Babacar lii. Parce que gis nga réew mi, kenn ku ne da ngay, maanaam da ngay waxe na nga bëggee, di waxe fa nga gisee. Comme loolu moo war tax tey jii ñu nit ñu toog fii di wax ni ñu gisee ak ni ñu déggee.
Dëgg la.
Mais man ki may xaar mu ne Nabou Leye tooñ na wala tooñut, c'est le monsieur le juge. Le juge képp moo mën a dóor ci taabal ji, dëggal wala mu ñàkk dëggal, te loolu gisaguñ ko. Nabou Leye jàpp nañ ko, mais ba léegi nii mënuñu am PV. Xam nga Bamba Signor, li gën a tuuti mënuñu koo am ci Nabou Leye.
Dëgg la.
Bamba Signor, man nangu naa sa avocat kay, xanaa wax dëgg Yàlla war na mën a sax génn communiqué ne man de sama client deful. Mais wax leen ma avocat wu Nabou Leye bu ma sa génn wax ci kaawu Nabou Leye.
Kenn.
Benn avocat wu Nabou Leye mësul génn na suñ client deful. Benn avocat wu Nabou Leye mësul génn na suñ client def na. Mais Bamba, loolu mooy lan? Xanaa avocat kay ba amee ndam dafa war a génn sibile. Mais Nabou Leye ba tey jii PV fuité wu dara génn luy wane ne Nabou Leye def na wala deful. Kon ñi ci biti nga xam ne ñoom ñëpp a ceem dañoo koy jàpp ko, du ñooy taxaw ne nu def na wala deful. Kenn ku ne nag ka nga bëgg mu set day set, ka nga bëgg mu taq nga taqal ko. Mais Nabou Leye fa ma ca taxawoon laa cee taxawaat. Dossier bi nan nu woon ñun ñi nga xam ne nii ñoo di citoyens yi, ñu xam def na wala deful. Sinon kenn ku nekk da ngay am Ay doute ci sa bopp.
ay doute.
Avocat yi nag ñoom seen client génn na, nan nu wax li ci PV bi. Loolu kay xanaa kenn ba ñu ko tribunal bu la àttee ba pare, PV bi dañ koy taf, ñëpp xam ne lii lañ doon toppe. Kon loolu du lu ay. Nabou Leye def na wala deful, encore juge bi laa ci xaar, du Babacar Kewlo moo nu koy wax, ndax tey jii fi mu taxaw di wax am na ñu fa taxaw ne def na.
D'accord. Alors Ngoné, li ma la bëggoon poser mooy su fekkee ni Babacar Touré par exemple dafa wax ni.